Ca gën a jara moytu ci waxtu wi moo di ak ngóor jigéen. Tubaab yi taxaw nanu, takku nan pour nag seen sobe soosu ñu sottil nu ka. Nanguwuñu benn yoon la baax sa ñoom, ñun ñu xam ka, waxumaa di si yem ak ñoom. Waaye la bon ca ñoom, saa su ne ñu ngi taxaw déggoo ak tubaab yu ñuul yi ngir sotti ko ci seenam réew. Naka ñépp a bañ, képp ku ko bañul da nga ci ànd, te képp ku ci ànda ulamaay tey yi wax nanu ne julli sa ginnaaw dootu wér ci sëy bi nga xamee ne moom ngeen di waaj a dégg ci kanam tuuti, muy jéem a dox ngir taxawal sëy diggante góor jigéen ak moroom. Mbokki julli bi, góor jigéen bon na bon boo xamee ne umpu leen nan la Yàlla def ak ñoom dem, umpul kenn. Ku yebu dellu ci Alquran, juróom-ñetti saa sama borom ba subhaanahu wa taala jagle na ca na mu def góor jigéen ñi. Xissa bi yépp tasaareen ko ci juróom-ñetti saa pour képp kenn ci ñun jël ay matuwaayam ci mbir moomu le, ubbi bëtam, xool ak njabootam ba xam ndax jàngoro ju bon jooju mu ngi dox jëm ci ñoom wala déet. Ak ngóor jigéen, mbokki jullit yi, lu bon la, lu ñaaw la, lu suufe, lu woyof. Amma nun dey bokkuñu ci ñi nga xam ne dañuy sa taxaw di wax ci bunte boobu, ndax ku ñu gën fuuf mu ngi waxoon na si, ki bind ñépp waxoon na si. Kon képp koo xam ne yaa ngi si sàmmoo di wax, téye saw làmmeñ ci loolu te man caa wax, ëllëg di nga daje ak sa borom. Ñi ci war a wax nañu wax, ndax bàkkaar buy màgg ba léegi di dem di law,